Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp, di nuyu waa Gambul, di nuyu suma waa dëkk fi ma jógee, waa Ngooc, di nuyu waa Ngaan, di nuyu waa Sixaan, bàyyiwuma kenn. Ñu dalee région commune Diya daal, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, ñaan sama ñaari waajur Yàlla may leen jàmm. Waa di wax gars yi, waaw, doucement rek, affaire bi du foofu. Dimanche la fii si biir maa Bébé Ñàkk. Waaw, loolu yëpp jaru, incha Allah. Waaw, mun na ñàkk woy woy, moo tax ñu ngi jégalu bu baax. Waaw, ku ñu xam-xam ne duñ nitu tension. Waaw, lii fay play la rek, ñun ñaar ñii, ñun ñaar la affaire yi moom, ñun ñooy indi, ñun ñooy maye, ñun ñooy mayante xaalis, ñun ñoo war a def fair play parce que sonal jiwuñu ko quoi. Waaw, sonal ñu ngi koy ñaanal jàmm, borom baax la, mais dañuy tàngal rek.
Xam nga booy bi.
Waaw, booy bi, waaw, xam naa ko lu yem rek.
Ku naqaree bëre la ngi nii.
Waaw, looloo ma neex.
Bëre dóor la fépp.
Waaw, looloo ma neex parce que man da nga ne bëre dóor. Bëre dóor nga wax. Booy bi gisuma ko mu def benn tournoi bu mu def bëre dóor.
Xanaa seetaan si bopp Kaolack.
Waaye fan la foo gis Kaolack fu ñu def tournoi dóor nga daan jàll daanaat jàll.
Non, tournoi dóor ay mbéjante la rek. Waaye
Non, dama la ne combat ak tournoi dóor du benn. Tournoi dóor jaxaw siin la am ak diya.
Mais loolu gëj naa.
Waaw, maa ngi nuyu CNG bi nii nañ bu fekkee ñoom ñu ngi toog di déglu. Waaw, tournoi boobu fii nii boo xoolee mbay ma mu ngi nii suñ père la. Waaw, du nuyu ñoom ñëpp table technique yi. Diya moo ko fi mujjee ak kër Ndeene Ndaw. Bu passé nga jóge fi dem jaxaw siin, ñoo ñooy def dóor. Daf may laaj ña fa nekk kan mooy tampon. Man fii laa doon jógee man kese takk sama ngem dem jaxaw siin di fa bëre dóor ba ma jël drapeau ñëw. Kon man bëre dóor jaaxaluma. Booy bi day wax rek, mais wóor na Yàlla bu fekkee jàkkaarloo nañ une minute boo xam ne amul leneen, nañ dóorante ba fin. Maa ko koy bu fekkee ñeme na, nañ taxaw une minute boo xam ne nañ raak. Bëre dóor du wax de. Waaw, gis nañ combat bi bëre fii, xaw ma ko, mais ay combat laa gis rek. Kon moo tax bi ma waa ji ne da lay dóor, ma ne ko waaw, looloo neex. Waaw, parce que dañ ne dóor kat il faut nga nangu ñu dóor la. Boo ñëwee dóor rek te dóoruñ la, loolu du dóor de. Parce que man bu fekkee dóor kat nga, da ngay ñëw ñu dóor la arrêt ba pare nga kaw ba pare daan, loolooy góor. Waaw, ba léegi parce que ñun ñaar bu ñu taxawee boo gisee pataas bi kan nga koy wax, kan mooy pataas suñu diggante. Waaw, loolu daal instant yi xam nga li may wax, maa ngi sant bu baax, di sant sama waa dëkk, di sant samay supporters, di sant fa ma nekk Dakar. Waaw, benn tali Grand Dakar, surtout atelier Jegaan.
Combat yërmande la yéen ñaar ñëpp.
Waaw, parce que combat bi dafa nekk combat boo xam ne instant yi dañ fi jógee am lu ñu métti. Da ñun ñaar ñëpp dañoo am lu ñu métti fii, dañoo ñëw mu métti. Moo tax ku si nekk da nga war a xoolal wax waruñu, dañoo war a ñëw jëf, wax waruñu de. Waaw, sama booy la, mais dañuy bëre. Wax na ma ne bëre bi day neex, mais billaahi lu ko raw, bëre bi moo gën a neex combat bi. Combat bi bu ko tardé presque pare. Combat bi dafa laaj bëre ba laaj dóor, parce que dafa ne dóorkat la. Loolu ma neex te man ku ma xam instant yi moom koy bu boobu lay neex. Wax ay profité la di sant sama waa def encore bu baax, di leen remercier. Waaw, surtout ñii ma àndal nii, ñoom sama tooma bële, ñoom Abo Fall, ñoom Abdou. Waaw, gis nañ ñoom suba. Waaw, champion kese fa nekk sonal. Xoolal booy, waa nga jàppale leen parce que lii lañ am. Booy dañoo sonn si làmb. Boo gisee mooy toppaat lii pour toppaat seen, pour ñoom ñu topp sama ginnaaw. Demoon naa ba presque comme ni ko Ablaye ngay waxee, def naa 5 ans man mi bëréew ma. Waaw, Yàlla ak sonal. Kon nag instant yi bu amee man mi bëgg naa ay champion dëkk, champion jógee suma dëkk, te booy man maa leen mën a tete ba ñu dem ci kanam, parce que instant yi dafa am lu ñu manqué.
Onze billah bismillah inallahu yàllaahu. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma waajur bu jigéen, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, moo ko Ba Maal ak ñoom Papa Ra Képp ku décédé rek, yàlla na la Yàlla yërëm te xaaral àjjana. Ñu nekk si lal hôpital bi, Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, ñu nekk si prison yi, Yàlla suturaal leen ñu génn fa. Waaw, maa ngi santaat mafia be gars yi, maa ngi sant bu baax. Di santaat sama booy yi nii, ñoom Dour Sané ak ñoom Palmarin, ñoom ñëpp maa ngi di bëggee di oo combat bi. Waa Dakar maa ngi ñu oo si combat bi baax a baax a baax. Jarga Diallo, Jarga, xam nga, xam naa combat bi sa combat la. Jarga, combat bi sa combat la. Waaw, ak ñoom Modou, gaa yëpp maa ngi di bëggee di leen sant. Maa ngi santaat tamit Paa Ibou Ndiaye, di ko oo ci combat bi, mu bëgg mu jàppale ma, jënd ay bolok yu biyee yu bëri may ko booy. Man soxlawu ma xaalis, man nee naa képp ku may jàppale guddiñ toll nii, bu ma jàppalee ngir xaalis, nang ma jàppale si ay bolok, booy ñëw stade ñu feesal ko. Waaw, man loolu kese laa soxla. Bu dee xaalis ñu ngi koy liggéey, waaye man nañ ma jàppale si ay bolok, booy dem stade. Paa Ibou, combat bi sa combat la, ak ñoom Moussa le maire, combat bi ngir Yàlla ak yonent bi, damaa bëgg ngeen jàppale ma. Jàppale bi des na de, te man mbëri réew laa, mbëri dëkk laa, barke Seydina Mohamed. Tolof tolof nag du ñàkk si mbir, du ñàkk. Maa ngi santaa suma mag Papis ak gars yi ma àndal, ñoom Fee Doro Sow, gars yi Ablaye Diagne, waaw, ak suma copain Bële, waaw, ba dem ba cagalaan. Man maa ko gën a sonn fuuf, billaahi wallaahi tallaahi. Bu dee yërmaane rek man lañ war a yërëm. Ñett defet laa toog, maa ko gën a sonn rek, billaahi wallaahi tallaahi, maa ko gën a sonn fuuf.
Mais lu tax nga toog Kaolack te mënoo toog fii?
Dëgg lu ma la wax de, Yàllaa ko dogal rek. Fii sarax bi xaw ma ko woon, waaye xam naa sarax bi léegi. Sarax bi xaw ma ko woon.
Gars yi nee nañ combat boo ñàkk.
Waaw.
Sëriñ moo la ko ñàkkloo parce que da nga def sa mayin sëriñ.
Non, ak combat bi bu ma ko yaakaaree sëriñ, yàlla naa daan. Wax laa la wax de, combat bi bu ma ko yaakaaree sëriñ, yàlla na ma dóor ma dëpp. Billaahi wallaahi watallaahi, si sport laa ko yaakaar. Sama coach laay Arona Bangoura, ñoom ñàkk jëriñu igri caaroy mbooloo, maa ngi sant bu baax. Combat bi combat yërmande la, moo tax entraîné wu fii, moo tax ma dem Dakar.
Nee na mbapat dóor.
Waaw, kii sama grand la, kenn du ma jaxaseeg moom. Li ñuy wax rek, sport sport la, te sport sport noble la. Kii suma grand la, ki ma respecté la, ku ma nawlo la, barki Seexul Xadim. Li ñuy di wax nag maa ngi koy dégg presse bi, waaye man amul lenn loo xam ne yëbante naa ko ci moom lu dul baax. Lambu la, lambu moo ñu boole, munu weesu leneen lu lamb. Waaye bu neexee suñ borom, combat bi mooy dàq ci combat yi, dinaa bëre ak moom. Waaw, suma grand la, du ma xeex ak moom, dama koy jàpp daan ko. Du ma xeex ak moom, dama koy jàpp daan ko, imposé ko nag man xale laa, damaa liggéey, waaye du ma ko dóor.
Mais buur nee na daa bëgg ardo am ci.
Non, combat bi du ma ko dóor, xanaa nag yeneen combat yi rek. Kii sama grand la, kii sama grand la, li may wax rek, sama grand la. Bilaa dama koy jàpp daan ko rek. Waaw, na ñëw rek ma jàpp ko daan ko, na ñëw rek tëdd.
Da nga ko mës a seetaan ci làmb yow?
Waaw, seetaan naa ko, seetaan naa ko coom bi.
Mës ngeen daje?
Musuñ dajee. Kii ba muy bëree bëreewu ma, moo ma jiitu si làmb. Li mu def ci làmb defuma ko. Champion la, man xale laa, defaguma dara ci làmb. Waaw, dama koy nangul champion, ndaanaan la, champion la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ma jàmm ba jour ba. Daa am gars yi luñ ma wax, dañ maa dee na ma lépp loo gis def ci code, code la ba laan demee tabax si. Waaw, maa ngi xawaat ak waa Sibassor, maa ma gërëm. Lamb ji ñi jàpp dafa bëri. Maa ngi xawaat waa Sibassor bu baax a baax, rawatina suma waa kër. Waaw, ak sama igiri Sibassor bi, igiri Ndakaaru bi. Waaw, maa ngi xawaat ñëpp, waaw Casamance maa ngi woo ci combat bi, Bignona, waa Marifara, waaw Gambi, ñëpp maa ngi woo ci combat bi. Billaay wallaay taala, rawatina Jarga Diallo. Jarga, li ma lay wax dégg nga ko, combat bi ca combat la. Wax naa la leer nañ, combat bi sa combat la. Soxla ma leen, une minute laa soxla, ma duma ko daan ko ci kàttanu suñu borom. Kii sama grand la, dama koy jox cër bi moom, dinaa ko delloo ci kàttanu suñu borom. Waaye man xam naa ne dama koy daan. Waaw, incha Allah.
Waaw, kontaan naa di profité encore rek. Waaw, di nuyu suma grand ak samay leader ñi may jàppale si combat bi. Waaw, ñoom Ibrahima Diouf, mouvement Magas, Aliou Diagne, waaw, monsieur le maire Tamsir Gueye, gis nañ taxawaayam si combat bi passe. Waaw, ñu ngi koy félicité encore, di ko wax ne ah, ngeen jàppale waat ñu rek, xam ne lamb yi neexul, kenn mënu ko. Waaw, moom mafia bi ngoon yëpp daal bàyyiwuñ kenn. Waaw, di santaat suma booy bi nga xam ne dëju la, Yàlla mooy ko daan si combat bi, yéen ñëpp ngeen jàpp ci bu bés ba daal instant yi ñëpp. Di nuyu suma waa équipe école de lutte Doudou Baka Sarr, gis nañ taxawaay ñu fa demee, mayuñ ma dara. Waaw, amul luñ ma defalul. Noiro Mbay Fay, ñoom Boy Dakar, ñoom Siteu, maa leen di félicité bu baax, di leen ñaanal ne combat bi seen combat la. Li ngeen si liggéey gis naa ko bu baax. Yàlla ñu Yàlla may fekke ak wër bu jour ba ma daan Bébé Ñaax jël bu gaaw.
Waaw, maa ngi sant Buuba Mbay, Buuba Njaay Njaay. Waaw, suma waale, suma nit la, ak ñoom Modou Sarr.
Jimaan, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax a baax ak ñoom Général TV, ñoom Buur TV, TV yëpp. Damaa fàtte sant, damaa fàtte nuyu ñii CNG ak Serigne Bamba Mbacke, ñu amuñu leen fay. Yàlla na Yàlla fay, may leen gudd fan ak wér-gu-yaram ci kàttanu suñu borom. Combat bi yéen tamit seen combat la, dégg nga? Combat yërmande la, maa ko gën a sonn fuuf, damaa teg ay defet, maa ko gën a sonn. Waaw, TV TV yëpp dañ ciy jàpp, man lañ faral, man xam naa loolu. Waaw, yow leen Yàlla defal jàmm ak amical, maa ngi ko woo ci combat bi, gars yëpp. Waaw, nee na Yàlla defal jàmm, rawatina waa sama zone. Ah, jaajëf.
Bisimilah rahmaani rahim. Gannaaw ma sant Yàlla suñ borom, di julli si Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fu mu tudd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko aljanna. Di nuyu ñii nga xamante ni laa fekk fii, di sant Sonar bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal lii muy def nii am na solo trop, di koy ñaanal avancement, ndax kenn ku si nekk li ngay yëngu da nga siy ñaan avancement. Yàlla na ko Yàlla yokkal, muy tëgg ay combat combat ba di tëgg Kaolack. Di nuyu waa TV TV, kenn du ñoom, fépp fu ñu nekk ñoo ngi fa. Di sant Père Am bu baax a baax, moom ngi nga xamante ne mooy suñu kilifa, lépp moom la daal. Tey bu ñu eggee fii moom la, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant ñi ma àndal fii hôtel Siré ak kii nu mu tuddati Papa, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax ak Zil. Di nuyu waa Mbaar Yàpp, waa marché central, bàyyi ma kenn, sama waa fans club, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa Koundam, waa are Jakarta bi, di leen ñaan ñoom ñëpp nañ def comme d'habitude. Waaw, ñu jëlee bii si Kaolack, incha Allahu rabbi, ñu ñëw fii, Yàlla may ñu ndam si kaw l'enfant chéri de Gandiaye. Non, kii xam nga rek passe-temps la rek, moom grand frère la. Li may ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal jàmm ba bis ba, Yàlla may ma ndam bu sedd guy si kawam, incha Allah rabbi.
Est-ce que juumoo ci choix bi ba pare naan ay passe-temps ay affaire, est-ce que juumoo?
Non, juumuma jimaan. Man chaque jour li may wax rek, man xale bu ndaw laa, damaa nekk si yoon. Kii damaa jàpp ne incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom, bu bis ba Yàlla man lay àndal, ndax man maa ne si yoon. Loolu laa jàpp te la Yàlla suñu borom loolu lay def bu neexee Yàlla suñu borom. Jimaan, yow xam nga moom bu baax a baax.
Moo tax ma lay laaj.
Ma ne xam nga moom bu baax a baax. Man ba tey bëreeguma bëre simple arène. Sama premier combat dóor la, te ba ma ko jëlee amul lu ma déggut. Ma ñëw, Yàlla suturaal ma si, ma ñëwaat, Yàlla suturaal ma ba fii ma toll nii. Yéen ñëpp xam ngeen nu mu demee, man du ma ragal. Waaw, li ma war a def nag yëpp danaa ko def. Ndam moom si loxo Yàlla suñu borom la nekk. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu may ma ndam si kawam. Bien sûr que oui, man sax aw ma habitude boobu nga xamante ni damay seetaan mbër di xool lii la mënee ak lii la mënewut. Man li may andi, man loolu laa gëm. Loo xam ne ni man loolu laa préparé, man loolu laa gëm. Lijjantiwuma nit ki lii la mënee wala lii mooy bëreem. Te insha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom, bu jour ba di ngeen gis beneen 30 bu Koundam, insha Allah. Kon ni ma ko waxee woon si tampon rek, noonu lay demee waat, insha Allah. Li nga wax nii, bu dee si moom la jige, day wax lu ko neex rek. 30 moom, xam nga lu ñu naan saabu du fóot boppam. Tey du ma taxaw fenn naan man champion laa, mais damay bàyyi ñoo xamante ni ñooñu may seetaan chaque jour ñu waxal ko seen bopp. Jërëjëf. Ba tey gi nga sama ñàkk bi nu mu nii ne, boo ma xoolee xam ne yàpp laay lekk. Te insha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla suñ borom, beneen 30 ngay gis. Loolu moom maa leen ko promettre. Bu deful comme nu muy def noonu di daw, su taxawee dëggal boppam, insha Allahu rabbi danañ bëre lu neex. Nag dëggal boppam rek, bañ a cokkaas di daw di génn saako yi. Bu mu bëree bëre mag na ñëw ñu samp jaaga, ñu bëre bëre bu neex. Déggoo ma de, insha Allahu rabbi bu Bu jour ba, Siteu bu Ngor ak Xeer bu Ngor ak bu ñëwee fee la ñuy toog, maa moom ñooy nekk si diggi géew gi. Te insha Allahu rabbi, bu taxawee dëggal boppam, benn combat du dàq si combat yi, insha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum, bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu assistant bi yëpp, di nuyu jigéen ñi, di nuyu waa CNG, di nuyu Solar Sarr, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu sama nijaay Massa Sarr, moom sama nijaay day jàpp sama combat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu waa Gambul yëpp, waa Ndangaan, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama adversaire, comme nuyu ma ko, nuyu ko, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak père yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di wax jiimaan, maa ngi lay ziar bu baax yow tamit. Di xaar say waa booy bi, c'est normal ma jël ko parce que dafa def ay preuve.
Da nga ko seetaan ba pare.
Waaw, dama ko seetaan. Non, partout seetaan naa ko ba seetaan naa ko bëri ko mu def ay preuve ba ci man. Kon yoon la ma jël ko, su ma ko jëlee dama kaa ragal.
Mais bi ñuy dugg nee na mbëru nante nga de, doo ba sa yaay daan, dëgg la, yaa ngi daan gars yi, waaye doo sa bëre amul coono quoi, naxante la ak nante.
Waaw, mais bëre méttiwul. Xam nga dañuy wax naan mbër dafa war a dof, man dama contre loolu, au contraire, mbër day muus. Bëre méttiwul, boo ko mel ne li nga mën moom jafewul quoi.
Technique la daal.
Waaw, bu fekkee mën nga ko, compliqué wul. Adversaire bu ñëwaat ni ngay bëre ak moom rek.
Ci dynamisme victoire yi nga toog, est-ce que yoon la woon nga jël booy, est-ce que du risque?
Non, du risque parce que ay problème def te man wax naa la, man lambu Kaolack su ma ko booyee, maanaam fu ki ma bëgg a daan, foog ma am fu ma jaar ma jox kooku noonu, parce que ñi ñëpp taxul maa jóg. Dafa am ku ma bëgg a daan Kaolack pour ma nekk dara Kaolack. Waa Ndiaye Ami, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di kontaan ci sa njàmbaarte parce que dëgg naa jigéen bu moom góor. Mais en tout cas maa ngi koy dig daal combat bu neex, maa ngi koy dig combat bu neex, combat bu dàq ci combat yi maa ngi koy dig. Yàlla na Yàlla suturaal, may ñu jàmm bu bés ba, dina xam lépp dëgg la. Non, man su ma amee ku may xalaat ci làmb wala ma koy tiit ci mën a bëre moom, ba naa bàyyi quoi. Loolu moom ñeewu ma ci kenn mën a bëre xam li daan nit. Non, loolu ñeewu ma ci kenn, wax dëgg Yàlla. Loolu moom pour man sama yëf la quoi, wax dëgg Yàlla. Léegi damay profité di nuyu sama waay bi di Olympique de Ngor, di nuyu waa Almadi yëpp, Tarao virage, xam nga, di leen woo ci combat bi nag bu baax a baax, di woo waa Gandiaye yëpp, di woo waa Gambul, xam nga, monsieur le maire Gandiaye Pape Sondu Diop, ñu ngi lay woo ci combat bi baax a baax. Mignane Ndour docteur, ñu ngi lay woo ci combat bi. Babacar Diagne 3S Pro, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Di nuyu sama nijaay Ismaïla Faye Yékini, kooku moom kenn la ci man quoi, wax dëgg Yàlla. Loolu dafay def ci man, moo ma tàggat ci làmb boobu fu ma toll nii, sama lépp moo ko yor. Di nuyu sama rak Fallou Maron, mu ngi France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Production promoteur.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Di nuyu suñu kilifa muy waa CNG, di jiital nuyu ci suñu papa, suñu nijaay Mbaye Ngom mi ñu accompagner ci travail bi depuis le début ba léegi. Ñoom CNG, mbir mi ñoom ñoo ko épaulé ba mu toll fii. Di gërëm waa Gambul yëpp, waaw, di leen di ziar ñoom ñëpp, di gërëm staff Sonor Production. Ñoom li yëpp ñoom la, gis nga ñoo ci guddi di bëccëg di jàpp di organiser pour affaire bi am réussite. Di nuyu aussi suñu PDG Diop Iseg, donc ci jàppale bi, ci épaule bi, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di la wax ne lii amul secret, c'est le travail qui paye. Le début difficile woon na trop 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 trop, mais ñu accroché, xam fi ñu bëgg a dem. Te nee naa la làmb dama ci am benn promesse bu ma ci duggee, mooy jële ko fii yóbbu ko bitim réew. Te fekk atteindre ma ko, dama ne man atteindre ma sama objectif. Toog ñu signé ak mbër yi, ñu yóbbu leen extérieur, ñu jaay làmb, ñëpp si waat. Saa yu ñu ko defee rek man réussir naa, mais fekk defuma loolu man amaguma réussite. Donc man loolooy sama secret, incha Allahu rabbi. Waaw, di nuyu nag kii ñu tudde làmb ji muy Ndiaye Ami la battante. Li ma la waxoon rek, daaw la ko jël, kon parrainage am bi am na un an. Daaw la ñëw toog gis mbooloo mi, gis ni mu bëree, mu wàcc ci kaw escalier yi, fekk ma fee ma toog, te mu ngi ci staff bi de. Mu ne ma déwén tëggal ma jour bi nga tudde ma ko, defal ma ko bëre dóor. Ñaar ñii di bëree lambam, bu ñu yéexee ñoom duñu am fuñ toog, ndax moom Jurbel lay tabaske. Waa Jurbel ñooy def délégation ñëw indil ko drapeau. Moom laa gis parrain buñ tuddee mu jël ay ticket pour jox ko ay ñi muy àndal. Ñaari bolok la jël, mu ne lii dama koo jënd jox ko ñi may àndal. C'est la première fois ma gis loolu ci parrain, mu jël ay ticket jënd ko jox ko ñi muy àndal, ne bugguma kenn sax ànd sama délégation di burle. Mu ne ku ñëw na la joxoñ ticket. Kon donc ñu ngi koy sant di ko gërëm si njàmbaaram.
Ñaari ñaata ñaar looy wax booy yi nii ci côté mobilisation, ndax grand combat lañ leen tuddee?
Booy moom dama leen wax ne bu ñu yiixee ñoom ñaar ñii tey, mbay mee tey moo ma woo, mbay Mii.
Eh, kooku day mobiliser.
Ne ma dama am minicar bu fees ba pare 25 personnes. Mu ne ma ñooñu moom seen ticket dama la koy indi mii mu ngi nii 25 personnes. Mu ne ma waa Jakarta yi nag ñi des laa xamut nu ma leen di def pour nga jàppale ma ci ñoom. Ablaye mii Belso ba ma ko tëggalee combat bi ba léegi la ma topp ci talon. Ñetti talon la ma laaj, ma ne ko loolu bu ma la ko joxee nit ñi duñ fees fii.
Mbaa dégg nga loolu.
Bébé ñàkk moom it kenn waxu ko. Kon donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci mobilisation. Waaw, mobilisation bi nag mooy li ñuy wax rek pour jëmmal lamb, defal lamb. Lamb ci boppam ñoom ñoo ko war a jaay. Ñoom ñooy acteur principal yi, ñun ay accompagnant lañ, mais acteur principal yi ñoom la. Te buñ ko yàqee seen bopp lañ ko yàqal, ndax ku nekk mu ngi ak say activité di ko mëne. Mais lamb ñoom dañoo ñëw pour jàppale leen. Ñi leen di ñi ànd ak ñoom nañ leen oo ci non violence. Nee naa la stade bi bi mu yàqoo amul un mois ñu defaraat ko. Kon donc liñ ciy oote mooy non violence.
Merci beaucoup.
Non violence, borom sport kese la bëgg. Te sport ku ko bëgg xam nga ne àndul ak violence. Kon ñu ngi leen di woo ñoom ñi ñuy àndal, ku si nekk bala ngay yéeg oto ñoom ñi di la topp, joxal benn leçon boo xamee ne leen fa ñu jëm mën naa fa am ndam comme mën naa fa ñàkk, mais bu ma fa amee nañ kontaan dem, bu ma fa ñàkkee nañ kontaan dem. Amul sànni xeer, amul saaga wante ku ko ci def Sonar Production génn na la ci structure bi. Yal na nga feesal stade bi yëpp mais bokkatoo. Kon donc non violence lañ woote.
Ku mobilisé wul tamit caxat.
Waaw, mobilisation bi moom li ñu leen ko waxee rek, au début dañ doon joxe ay ticket te mosuñoo forcer kenn ci làmb. Boo ñëwoon sax boo amee boo amul dañ lay jox sa nag. Am na mbër yu bëri ñu ngi fii nii, mosuñ leen a topp ci da nga war a mobiliser am déet. Kon donc buñ demee bo defar làmb comme ni ko Père Mbaye Ngom waxee ne dañoo négocier ba toll fii, kon donc ñu ngi ci au droit. Kon donc nag ñëpp nañ tënku ci yoon boobu noonu. Di gërëm nag yéen ñii, mënuma wax ba pare te gërëmuma leen. Général ba may débuté ci làmb, donc boo gisee ci sponsor moom mu ngi ci biir.
Dëgg la.
Maanaam kii daf ma gunge ci ngor. Premier bi saaku ceeb laa tegoon, cinq saaku ceeb laa tegoon fee def ko mbapat. Mu def déplacement dérangement, mu tombé korité, mu ne ma dinaa ñëw. Boobu c'est la première fois ñu gis combat ceeb TV TV ñëw dugg ci. Man maa ko fi njëkk a def te grâce à lui. Combat ceeb kenn mosu koo médiatiser, dañ doon ñëw teg ñaari saaku ceeb, ñetti saaku ceeb, ñu ñëw bëre ko mu jeex. Man maa fi indi saaku ceeb, TV TV ñëw dugg si te grâce à lui. Combat yi nii lu ma ciy monté yu bëri mooy ñëw jël engagement monté ko, def vidéo yi, def yëpp dugal. Kon donc ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yow la ñu boole, xam nga ko, man xam naa ko. Tey jii Yàlla defoon na ma doonoon ménagère ay mbër yu bëri yu nekk ci gox bi, ma utal leen ay combat Kaolack. Kan laa doon négocier ak yow? Foo amee mbër kuy tëgg da nga ma naan allo, an sa boy yi koy dugal, nañ dugal ñaar, ñu dugal ñaar, ñu waxaale ko, ñu ànd ñëw foofu bëri. Kon donc yow ànd bu yàgg la. Buur kenn waxu ko, moom buur moom dañ naan buuri sonal. Di gërëm it Ardo nag moom moo ko laaj. Père Mbaye yaa ngi koy dégg, Ardo moom force mu am. Kon indi leen ñu médecin mu taxaw, ndax nee na il faut ñu am ku ñaw, moom moo ko ñaan, loolu rek la ñaan Sonar Production, ku ñaw. Léegi nag dina am ak Biram Yaasin. Ñu ngi gërëm it waa film, donc di leen di dalal ak jàmm. Waaw, Biram film 221, ñu ngi leen di dalal ak jàmm. Moo leen ne Sonar Production yaatu na, ku nekk boo yegsee rek ci nga bokk, beel sawaat comme ñii niñ koy defee. Amuñ kenn ñoom ku ñuy oo sax di la wax signature, amuñ kenn ku ñuy woo nee na jaayal combat bi. Ñoom ñooy def seen yéene di wàcc ci terrain bi, di dem ci marché yi, di def ay reportage pour jaay bés bi. Donc gàcce ngalaama, ñu ngi nuyu ñëpp nag waa Gàmbu di leen ci xaar. Lii ñuy def mënoon nañ ko yóbbu Gandiaye, mënoon nañ ko yóbbu Kaolack, te bu boobaa ñun ñooy yéegi ay oto di dem Gandiaye, di yéeg oto di dem Kaolack, ñu indi ko fii, ñun ñoo ko moom. Kon donc bu ñu ci kenn jiitu. Di nuyu ñëpp nag, di sant nag sama woykat bi.
Waaw, yee champion.
Kooku mënuma wax ba pare te tudduma ko. Adama Ndour, li ñu boole mooy sama premier lamb bi ma koy tëgg, dama ko oo waxaale wuñ, dama ko oo, kii moo ma boole woon ak moom, jox ma numéro, ma woo ko ne ko damay tëgg mbapat, lii ñaata la? Mu ree, mu ree. Ma ne ko waaw, wax ma ñaata rek. Mu ne ma loo ma jox baax na. Mu ree. Ma ne ko danga may wax ñaata? Mu ne loo ma jox baax na. Wallahi azim, loolu lañ débuté.
Ma di ko jox ay 10 dërëm, ay 600 ak yi ba tey jii. Kon donc gàcce ngaalama, te dafa am ngor. Plateau bu mu toog yeesal na ngor boobu noonu. Kon donc mu neex, mu nekk ku neex a ànd ak tëggkat bi. Kooku moom sama digganteeg moom, picc yi sax moom la ñuy wax Maodo Sonar. Maodo sans lamb sax.
Le grand tambour major.
Gauche magique. Tey bu ñuy wax tëgg, bu ñuy wax innovation, bu ñuy wax dugg ci làmb, donc moom moo ko génne. Tëgg yu bëri ngay gis moom moo koy créé.
Loolu adduna yëpp xam nañ ko.
Moom bi moom dafa juddu rek tëgg. Kon donc fu làmb yegg ci tëgg moo ko fa yegg. Ñun ngàmb bi ñuy tëgg mbapat dañ doon wax Babou Ngom bul ñëw, na Maodo ñëw. Looloo ñu boole, coloré boobu moo ñu booleeg Maodo. Kon donc ñëpp daal toogaay bi yàgg na, mais ñu ngi leen di jaajëfal, di leen di jox rendez-vous dimanche. Ku yéex nag doo am place. Te comme tabaski bee passé sa kanam dañoo ñëw ba homme de tenue ne ma kenn dootul dugg, ma nangul leen ko. Amoon nañu jóge woon coom bi amuñ place bii. Ku ci yéex bu ñëwee ne ma kenn dootul dugg, dootul dugg. Kon donc bu ñu añee ba pare rek nañ ñëw, dinañ fi lu ne nag dina fi am. Di jaajëfal ñëpp, merci, jërëjëf.
Jërëjëf, rafet na, macha Allah.
General TV,